Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen baal leen ñu àq ci weer bu tedd bi ñu jógee nii, mu nekk weeru koor bi. Macha Allah, Yàlla ubbil ñu, aar ñu, waaye tamit yokk suñu wërsëg. Ci biir weeru koor bi gis ngeen li fi jot a xew, macha Allah. Suñu frère Ouzin bi nga xam ne mooy soppee xale yi, mooy soppee sénégalais yi, ñu wax ne dafa takk soxna. Ñu tamit ñu ne xaaral ñu dem déwénati Ouzin, waaye tamit ziar soxna bi. Ñu bett ko nag, ñëw fi xool ko ñun waa Dakar Live. Ouzin, ziar nañ la.
Maa ngi leen di ziar baax a baax, alhamdulilah. Ginnaaw Yàlla ma jullee di sant sama ñaar waajur, maa ngi sant waa àdduna bi, sant waa Sénégal, sant kilifa diine, di sant kilifa aada yëpp, di nuyu, di wax sama waajur bu jigéen maa ngi ñaan yàlla suuf oyof si kawam, sama waajur bu góor yàlla suuf oyof si kawam, si barke Seydina Muhammad sang sang yi.
Macha Allah.
Di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa àdduna bi, di ñaanal samay soppi, ñaan samay fans, ndax nit amul lu ku ko bëgg. Nit ko bëgg la moo ko sonal.
Ouzin, dégg naa la ngaa takk.
Waaw, damaa marié.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Ouzin, mun nañ xam kan nga tax?
Ma Barbichou laa takk.
Barbichou.
Waaw, sama danseur la woon.
Sa danseur la woon.
Waaw.
Ok, Ouzin, est-ce que mariage bi c'est sûr? Parce que ñëw nañ fii ci biir kër gi mais fekkuñ ko fii.
Moom dafa génn nat instant toll ni moom sëy sagul. Sëy sagul, dafa nekk nii kër tantam la nekk nii. Kër tantam nekk nii Ouest Foire, maa si Sëñ Fall.
Maa Sëñ Fallou.
Waaw.
Ok Ouzin, est-ce que amul loo préparé moom moo tax nga takk soxna wala?
Non, man takk naa jabar daal, xam nga tey jàpp leen si Ouzin takk na jabar.
Ñu jàpp Sénégalais yëpp jàpp ne takk nga jabar.
Waaw.
Mais am na benn soxna su defoon benn sortie ku jug tudd Jaara Diop.
Dégg naa ko, kooku seetaan naa ko bëgg dem, seetaan naa ko si YouTube bi, kooku xaw ma ko sax.
Xamuloo ko?
Non, li mu waxoon tam nee na nañ see benn xew pour photo man tam mu dëgg la, maa ngi fàttaliku xew boobu. Xew boobu kan ndey faa bàcc la, sama yaay ji dafa gaañu sax, dafa am benn xew. Farat sa man ñu photo maam moom.
Ok, léegi fu mu ne nii, macha Allah, comme yaa ko waxal sa bopp, takk nga te takk nga benn xale bu jigéen bi ñuy wax Barbichou. Mais Ouzin, nooy dundee nag li nga xam ne mooy vie mariée bi instant bii nii?
Xanaa nu ma koy dundee rek, dund ko si simple la, dund ko si naturellement. Xam nga àdduna tam ni dangay naturel.
Ok, mais Ouzin, bëri na ay rumeur, ay nit yoo xam ne génn nañ sax ci média yi, comme lu ci mel ni yeneen si suñu confrères yi yu nekk ci internet bi, ñu assigné que ne Ouzin takkul jabar.
Waaw, xam nga tam Sénégal ku ñëpp ma du ma sa àgg. Tey Ouzin takk ma jabar wala nak ma takk ko jabar, dëgg du yàgg, dinañ si gis si beneen façon, si beneen facette. Léegi yàgg di nga gis.
Dinañ ko gis ci beneen facette.
Ok.
Ok, am na solo. Léegi looy baaxee téléspectateurs yi ak tamit nga baalu leen ak ci période bi ñu jógee ci weeru korité bi ñu wees nii?
Maa ngi wax ñëpp, maa ngi wax ñëpp, di wax waa àdduna, waa Sénégal, di wax ñëpp, di leen baalu ak, di baalu ak samay soppe, di baal ak samay fans, di baal ak samay mbokk, ndax siiw yombul, ndax boo siiwee dëgg dégg lu ne, boo siiwee dëgg dégg lu ne, àdduna lu ne di nga dégg, di nga gis lu ne. Siiw na jàmm borom nit ku bëgg akara wax ñu ma wax sa jiw foog nga ñeme kaane. Waaw, boo siiw moom di nga dégg par force, di nga dégg loolu, di gën a sant Yàlla bu baax a baax.
Léegi ban message ngay door célibataire yi nag?
Célibataire dina wax ñu jéem a takk jabar, ndax sangu fajal dafa neex.
Dafa neex.
Petit déjeuner au lit.
Waaw.
Kon yaa ngi am petit déjeuner au lit nii?
Bu baax, bien sûr.
Xale bi lu mu lay wax?
Lu muy wax xanaa ki may denc.
Moom na la lay wooyee?
Nan lay wooyee?
Ouzin?
Ki may denc.
Ki may denc.
Waaw.
C'est Barbi.
Yaa ngi toj réew mi.
Ii, Barbi jonge na de, Ouzin.
Waaw, ki may denc la ma tuddee.
Mais Ouzin, yaa xale bi fu ngeen gisante ba bëggante?
Xale bi xam naa ko bu yàgg, parce que maa ko yar.
Ok.
Mais moom dañoo dégg ne moom chrétien la. Yow ngay musulman wala da ngeen d'accord ci loolu balaa ngeen di sëy?
ay waaj Non, moom chrétien la. Yow noo xamee chrétien la?
Non, moom gis nañ ci photo yi, gis nañ vidéo yi, gis nañ aussi tamit page Instagram ak yooyu yëpp.
Moom ay
Mais aussi tamit da nga révélé woon ne que moom dafa mujjee tuub. Waaye moom génne na ci Instagram ne que moom Jésus la gëm, mu ngi ci ma ngi chrétien ba léegi.
Waaye Jésus Jésus la gëm, moo tax ma gëm Jésus, ndax man tey jii man damaa juddoo Seydina Mohamed Rasulullaay, kon moom laa gëm, comme moom Jésus lay gëm. Lu dëgg du yàgg nag, di nga xam ne tuub na wala tuubul, loolu la, loolu yàggul.
Incha Allah.
Di ngeen xam dara.
Ok, am na solo.
Am na solo.
Am na solo.
Mas.
Papa Ndene, waaw, kon di la ñaanal Yàlla, di aussi tamit di la souhaiter heureux ménage ak Barbichou.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Voilà, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak aussi tamit gën la aar ci sa liggéey. Te aussi tamit nga xam ne siiw du jàmmi borom, comme ni nga ko waxee. Voilà.
Si jàmm borom, wante Yàlla suñu borom damaa suturaal ay nit ñoo baax ñu ma comprendre. Ndax tey jii boo siiwee dangam ñi ñoo xam ne ni nekk sa ginnaaw, ndax fii ku ñeme nañ laa day, ndax àdduna nag dafa guddi tànk day suñu aar bi dafa bëri xam-xam.
Dafa bëri xaaxaam, ndax di nga dégg li nga gis lu ne mënut a ñàkk. Foog nga dégg, foog nga gis. Nit dina ñëw sax inventé wax la ko, wax dëgg noonu pour yàqale sa carrière. Fu mu toll nii ba ma takk jabar ba tey, fu ne ku ne ngi wax. Sama jabar ji, ñi mu daan génn ñu ngi ko woo di ko saaga. Man ñi ma daan génn ñu ngi ma woo di ma saaga. Ku ne nga may woo di ma def ay ku monte, ku ne nga may woo di ma dëkk ay saaga. Waaw, di gërëm Yàlla su baax a baax, di xam ne Yàlla suñu borom ndey leer lépp, ndax lu dëgg du yàgg.
Incha Allah. Léegi Ouzin, looy baaxee téléspectateurs yi, say fans yi, ak loo leen di may benn affaire bu ndaw?
Sama fan leen wax ñu xaar surprise bu garaaw bi waaye ñëw.
Waaw, may leen acapella bu ndaw.
Non, damay acapella surprise.
Waaw, may leen benn furuj faraj bu ndaw boobu.
Xam nga instant toll nii nañ jógee si weeru koor, lépp dañ koy selal. Nekk si coronavirus bi nga xam ne moo rëmbe réew mi. Wax dëgg Yàlla, rëjal ñëpp, kenn demul, kenn dikkul. De Ouzin Keita ne ma xamee si ambiance, xamee ma si bëgg xew. Tey ji Ouzin Keita bu takkoon jabar, Ouzin Keita bu doon Ouzin Keita takk jabar bi mu takk jabar nii, takk jabar bi mu takk jabar nii, Ouzin Keita bu fekkoon corona am, Ouzin kon na xew-xew bu rëy. Waat nag damay xaar corona bi jeex ma xew-xew bu rëy.
Xew bu rëy.
Waaw, xew maa ngi xool daal, maa ngi xool daal di sonn.
Waaw.
War a kim fat.
Barke Rasulullah.
Def ko base bu rëy, wut ay carte.
Waaw, leer na.
Waaw.
Mais ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, xanaa waa Dakar Live ngay def parrain d'honneur.
Waay.
Yéen laa def mooy yéen si bi ngeen bokk, yéen da ngeen bokk si man.
Waay.
Xam nga yéen waa Kër Massar, yéen da ngeen bokk si man, da yéen sama nit ngeen. Mass moom sama nit la, sama conseil la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, lu ma jaaxle dama koy woo, ma xelal ma si. Ndax Olof Njaay nee na nit sa xalaat kese doyul, foog nga wut ñenn ñoo xam ne ñu lay doole xalaat.
Waaw, ñoo lay jaajëfal Ouzin.
Jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Gërëm.